Teg.
Round d'observation.
Ñoom ñaar ñi ngi ni teg. Ñi ngi nekk ci round d'observation, arbitre bi nee na leen bëre leen. Bombardier ngi am lu muy liimu. Léemu na ma taf ci kanam gi, mi ngi léewtoo. Sorente nanu ñoom ñaar. Balla Gaye defar na.
Duñ ci mujj.
Balla Gaye defar na téere bi nag takke ci loxo bi. Bombardier mel na ni luy léewtoo. Balla Gaye mel ni luy léewtoo.
Lii moom mënta nekk moom.
Te xam na ni lii du dem.
Duñ ci mujj.
Arbitre baa ngi leen di xool, mi ngi wax ak ñoom.
Il faut seen loxoy laalante. Il faut seen loxoy laalante.
Balla Gaye yëkkati na loxo càmmoñ bi, Bombardier yëkkati loxo ndijoor.
Duñ ci mujj.
Balla Gaye yëkkati na loxo ba, Bombardier yëkkati na loxo ba. Karajo, jërëjëf. Jaañ naar.
Kenn du moom.
2STV kenn du ñoom.
L'enfant chéri de
Ñoom ñaar ku nekk yaa ngi ni teg.
Waaw.
Daa mel ni Bombardier yàkkamtuwul dara am.
Déedéet, tey jii Bombardier yàkkamtiwul dara.
Dafa jël.
Maa la jiital, damay taxaw xaar la.
Damay taxaw xaar la.
Kon boog Balla Gaye moom moo dem à l'assaut.
À l'assaut.
Waaw, waaye Bombardier boo ko wokkee mu xori la.
Waaw, mi ngi noonu. Balla Bombardier.
Balla mënta xaar.
Balla Bombardier.
Mënta xaar, léegi mu jóg. Voilà.
Balla ba tey yëkkati na loxo ndijooram.
Waaw.
Ñoom ñaar kan mooy jëkk a dox wuti morom ma? Balla Gaye déplacé wu na, Bombardier déplacé wu na.
Ànd ak moom, waaw.
Bombardier daa mel daa bëgg a boot ci mukaayam, moo tax mu taxaw të bañ a jóge fi mu taxaw noonu. Ñoom ñaar ku ne boot na sa cumukaay.
Ku ne boot na sa cumukaay.
Ba pare ñoom ñaar ñëpp tànku càmmoñ lañ jiital.
Lañ jiital.
Waaw.
Aca boog na loxo na direct di gauche di dem.
Bu loxo laalantee léegi combat bi jeex.
Dana laalante.
Ñu ngi gën a jegente.
Léegi ñu laalante, Bécaye.
Balla Gaye Bombardier.
Ndeysaan.
Ñoom ñaar ñi ngi léewtoo. Balla dagg na léewtoo bi. Taxaw na, Bombardier taxaw na. Ñi ngi commencé 20 heures 39 minutes. 20 heures 42 minutes. Muy 3 minutes de combat. Bombardier mel na ni lu bëgg a def maninam.
Mais Bombardier bu def bu xaaree tuuti nii Balla Gaye réagir, day commencé dox ci kawam. Ndax moom c'est à son habitude.
Waaw, Waaw, Balla bu la dégloo 2 minutes rek defoo dara rek bu jógee.
Mu commencé laa gëdd.
Ci sa kaw la jëm si.
Tibb suuf di bësëg bësaat, waaw.
Bomb dafa mel ni loolu la xam, moo tax mu ne naa ko xaar.
Waaw, fu Balla dem Bombardier topp.
Waaw.
Bu demee gauche mu baare gauche.
Waaw.
Bu demee droite mu baare droite.
Waaw, parce que Bombardier du arrière. Xam na ne bu jógee fi la koy fekk.
Bombardier Balla, Balla delluwaat na. Ña ngay léewtoo. Balla Gaye Bombardier. Balla daggaat na léewtoo bi.
Waaw, da ko bëgg a nax.
Balla mel na ne luy dem. Balla mépp na. Bombardier bloqué na.
Ay pexe lay wut de.
Bombardier defaraat na taxawaayam bu ko Balla
Defaraat na taxawaay.
Ah.
Bombardier Balla doorante nañu. Balla ngi dóor. Songo bi Balla loxo càmmoñam jàppul
La bëgg a dugal.
Moom la bëgg a jàppee, moom la bëgg a jàppee.
Bombardier jàpp na.
Waaw.
Bombardier jàpp na.
Ca téere yi la jàpp ca kaw.
Balla Gaye loxo ndijooram jàpp na, Bombardier loxo bi mu jàpp waaye ay téere la jàpp.
Mais Balla bu fekkee loxo ndeyjooram jàpp na, baax na. Waaw, lii nag moo garaaw boo jàppee bu mu jàpp.
Balla bëgg na Bombardier teggi loxoom, Bombardier bañ na. Bombardier bañ na.
Bombardier loxo ndeyjoor bi mën naa wàcc plaqué.
Mën naa wàcc plaqué, bien sûr.
Ma ngay jéem a fayu moom Bombardier. Ma ngay jéem a fayu. Faqat war na am fii. Déséquilibré à droite war na am fii.
Man damay ragal fàqat am.
Bombardier sigi na.
Damay ragal fàqat am.
Bal ko ñaari loxo.
Waaw.
Balla ngi bëre, Balla ngi dóor. Bombardier dóor na, téere yi dagg na. Bombardier Balla. Fi Balla jàpp baax.
Waaw.
Bi Bombardier dóoree téere Balla Gaye yi lépp a dagg.
Waaw.
La newoon ca kaw yëpp a wadd.
Waaw, Balla Gaye sori na ci Bombardier de.
Waa, sori na ndaxte jàpp na ngemb.
Sori na ci Bombardier de.
Balla Gaye war na mën a jaar ci pokotaan yi.
Ci pokotaan yi la bëgg a jaar.
Waaw.
Bombardier mi ngi wut fu mu dóor uppercut encore.
Waaw.
Waaw. Balla na moytu ñu plaqué waat ko.
Bombardier loxo ba ca kaw.
Ba ca kaw nu mu ko lang-langane, loolu bokkul ci bëre. Balla Gaye warul nangu Bombardier jàpp ak loxo ndeyjooram bii.
Déedéet.
Déedéet.
Bombardier dóor na.
Uppercut.
Door na uppercut.
Uppercut la dóor.
Rocci na loxo Bombardier, téyante na ñoom ñaar fi mu ne nii.
Balla ñaari loxoom yëpp a ngi ci ngem.
Bombardier dafa bàyyeeg boppam Balla Gaye. Xaw ma nag dafa am lu muy fexe wala déet. Mais fi ko Balla Gaye téye.
En tout cas Bombardier war na moytu Balla Gaye jaar ci pokotaan yi.
Waaw.
Ndax loxo càmmoñ bi ubbeeku na.
Est-ce que du ko kot?
Noonu ñu taxawee baaxul.
Faux changement mbaa fi padd mun na fi am.
Lo waa padd mën na fee am, tànk yi dajaloo noonu.
Ba kot tamit mën na fi am.
Balla Gaye taxawaayam baaxul ndax tànk yi dañoo dajaloo.
Waaw, sa bopp. Attention. Attention.
Bombardier dóor na foofu dóor.
Ah kay.
Balla bëggoon na ko pat.
Parce que Bombardier korante bi di xeex la bëgg.
Ah kay, mooy avantage am.
Waaw. Waaw, moom loolu la bëgg.
Bombardier ku nekk xam na ne Bombardier bagarre rapproché mën na ci torop.
Bëgg na jàpp waaye Balla Gaye xañ na ko mu jàpp.
Ah kay. Bopp yaa ngi liggéey fu mu nekk nii. Déedéet.
Dina am kum dóor mu daanu.
Ah kay.
Dina am kum dóor mu daanu. Ña ngay bëre. Balla jaar na, ma ngay jaar ca poqutaan ya.
Bombardier daa bëgg a mboot. Attention Bombardier.
Daa bëgg dafa mboot ma nag mën na andi beneen problème. Balla Gaye sori na ci moom lool.
Balla Gaye sëq na ñaari gaño yi, dellusiwaat na.
Waaw. Bomb jàppul fenn.
Bombardier wéeru na ko. Position Balla Gaye féetee dafa ne bot na cumbukaay Bombardier léegi moom Balla Gaye.
Waa Bombardier it boot na cumikaayu Balla Gaye.
Cumbukaay Balla Gaye. Aha.
Bombardier dafa dër de.
Bombardier jàppatul fenn.
Ñaari mbër yu ñemente, ñaari mbër yoo xamante ne tamit dañoo amante am. Bombardier ku ñeme Balla Gaye la ci biir bëre quand même.
Ci biir, bien sûr,
Waaw.
Ah, boo xalaatee loolu.
assurance lay bëree.
Ba pare da ko xam sax. Waaw, boo ni mu bëree tey kenn foog ko woon, waaw.
Ñu ngi contrôlé.
Et puis Balla jël na ay coups.
Ah kay.
Ci songo bi jël na ay coups.
Ana coup de genou bi fan lay jógee? Coup de genou bi fan lay jógee?
Waaw.
Balla tànku Bombardier jege na ko. Ñoom ñaar ku nekk da nga ndengeñ sa morom, waaye ndengeñu Bombardier moo gën a feeñ, moo gën a porté.
Moo gën a porté ak loxo Bombardier ndajoor bi teg ci ndigg li.
Ba pare loxo Bombardier dafa sori ci Balla Gaye.
Dafa sori.
Waaw.
Waaye boobu du côté Bombardier, côté Bombardier côté gauche ba la.
Léegi
Côté gauche ba la, waaw.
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 Ñoom ñaar dañoo bokk wet càmmoñ, ku ne càmmoñ ngay jiital.
Waaw. Ah.
Téere yaa ngay tàggoo Bakaay.
ah téere yaa ngay dem.
Ne ko téere yaa ngay tàggoo.
Balla mi ngi xool fu muy jaar, waaye Bombardier toujours dafa bañ. Balla na moytu plaqué bi.
Ah kay.
Na ko moytu, na ko moytu.
Balla na moytu plaqué bi.
War na ci bàyyi xel.
Na ko moytu.
Parce que li tax mu xañ ko mu jàpp yëpp plaqué bee tax.
Bombardier, il est très sérieux dans ce combat. Mi ngi ndengeñ téye taxaw def assurance.
Waaw. Waaw, ba pare di noppalu.
Jéem sax sob. Léegi Balla jox na ko boppam carrément.
Complètement.
Di yóotu loxo bi ci njëmbali nii.
Na moytu mu takk ko de.
Arbitre bi wax nag Sitor ni ko bëreel bàyyi ndengeñ bi.
Waa ndengeñ bu sax avertissement la.
Ndengeñ bu sax avertissement la.
Waaw.
Am na solo.
Bombardier fi mu jàpp baax na. Gis nga Balla, Bombardier xañ na ko pour mu jàpp.
Balla loxo càmmoñ bi la bëgg mu dugg.
Waaw.
Waaw, loolu la bëgg.
Su duggoon rek léegi mu commencé bëre.
Waaw, bu duggoon rek mu wicci.
Mu commencé bëre.
Waaw.
Donc loxo ñoom ñaar ku ne dugg na sa loxo défensif. Bombardier dafa crochet ci kaw téye loxo défensif moom mooy ndejoor. Balla Gaye téye loxo défensif mooy ndejoor moom tamit.
Waaw.
Gis nga. Donc ñoom ñaar kenn du mun dóor fu mu nekk nii. Bombardier loxo droite bi la mën a dóoree, Balla Gaye loxo droite bi la mën dóoree.
Ñoom ñaar
Ah, Bombardier loxo ba sori na de.
Ah, Balla Gaye nga joxe wet.
Balla Gaye ngi joxe wet.
Balla Gaye nga joxe wet, lan la bëgg def?
Dafa bëgg a mboot.
Ngemb laa ngay tas.
Dafa bëgg a mboot.
Ngembu Balla Gaye mi ngi deñ. Et puis am na dóor bu Bombardier dóor Balla Gaye, téere yëpp a dem.
Ba téere yi. Ah kay.
Waaw.
Ci la bokk. Loolu sax des fois dafay tàngal mbër. Mbaa mu tax mbër jubantiku.
Bombardier mi ngi samp ndengeñ bi ba léegi. Te lii day étouffé mbër.
Ba léegi day étouffé mbër.
Bombardier lii la bëggoon, voilà.
Léegi Balla moo ndengeñ.
Bomb siggi.
Balla moo ndengeñ. Bombardier ngi xool loxo tànk bi.
Balla bañal mu jàpp, waaw.
Balla ya ngi yëkkati. Bombardier bañ na, day diis.
Ah, day jafndu.
Jéem a calme.
Ah, mais Bombardier jekkaat na.
Jekkaat na.
Bombardier jekkaat na.
Waaw.
Balla dañ na ko, Balla ngay mbot.
Eh.
Ah, daan na ko, daan na ko, daan na ko.
Dara amul. Non, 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 amul, ci ginnaaw la.
Non, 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 ci ginnaaw la.
Xaaral arbitre bi ñëw indi leen ci
Ci ginnaaw la,
Ci ginnaaw la,
digg géew.
non, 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 ci ginnaaw la, oui.
ci ginnaaw la amee.
Ci ginnaaw la de.
Bombardier na ñëwaat. Ci ginnaaw la amee de.
Ah, ça dépend. Arbitre, ça dépend ci appréciation arbitre bi.
Waaw, ça dépend ci arbitre bi.
Arbitre bi lu mu wax?
Parce que bu fekkee chute bi.
Bombardier bu mu dem de di yàq, bu mu yàq waay, na taxaw.
Non, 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 dina taxaw ko, dina taxaw ak lu mën a xew.
Bu mu dem waay. Mi ngi waxtaan ak gaam yi. Waaw, mais nan leen xool, écoutez, action bi ci biir la commencé, jeexe ci biti.
Mais lu arbitre bi wax?
Waaw.
Loolu tamit nan leen ci waxtaan.
Waaw, loolu.
Mi ngi dépendre ci coup de sifflet arbitre bi rek.
Et non, non,
Waaw.
Bu fekkee jël am na moom, su jël amee arbitre da koy joxe.
ci biir lanu
Ah non, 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 arbitre nanguwul.
arbitre bi combat bi,
Nanguwul, nanguwul.
mais combat bi ci biir la commencé, action bi génn ci biti.
Waaw.
Waaw, loolu tamit nan ngeen ko xoolaat.
Waaw, mais attention Bécaye, mën naa am aussi am na stop ci diggante bi. Su xasee am stop ci diggante bi dañ ko arrêté.
Mais bu dee arbitre bi dafa sifflé, mais bu dee arbitre bi
Bu ñu dafa sifflé,
Bécaye, Bécaye,
sifflé wul, bu arbitre bi sifflé wul,
bu sifflé wul moom da koy dafa war a joxe jël.
su fekkee
normalement Bombardier daan na Balla Gaye.
Waaw.
Bombardier bi muy eggal jël action bi, li ëpp ci kooram dafa nekkoon ci biti,
Waaw, waaw, waaw.
Waaw.
bu defee action arbitre bi du ko homologué.
Ana Karajo woon ñu gis.
Ci biir Karajo ralenti bi mënoon nga ko
Waaw. Waaw.
Ñu gis ci biti.
Waaw,
profité indil nu ko,
Ah, mun na nekk.
li ëpp ci kooram.
parce que combat bi ci biti la commencé, ci biir la commencé, jeexe ci biti.
Mi ngi ci.
Waaw.
Mais nag arbitre bi xam na règlement, moo nu mën a wax li xew lan la.
Moom moo ko mën a wax.
Mu mel ni Bombardier actuellement nii gën na jël confiance.
Waaw.
Mu mel ni encore Bombardier fi mu ne nii mi ngi commencé tàng, te Bombardier lu combat am gën a gudd mu gën a présent. Te bu ñu xoolee ci côté frappe bi aussi dañu gis ne Bombardier moom moo domine hospitalité ci frappe bi. Ci biir jàppante bi doon na ay uppercut. Balla Gaye ba léegi defagul ay action yu mën a gis.
Léegi lan la arbitre bi bëgg a def? Day jox avertissement Balla Gaye.
Waaw, sorti.
Ok.
Sorti la joxe.
Benn avertissement génn, waaw.
Kon benn avertissement la.
Parce que Balla Gaye génn na pare, arbitre sifflé waat na.
Sorti. Mooy ñaar ñaar.
Léegi Balla Gaye am na ñaari avertissement.
Waaw.
Attention, lamb ji mën na jeex ci polémique tey jii.
Waaw, yooyu lamb ji mën na jeexe bien sûr ci polémique, parce que lii il faut ñu xoolaat ko.
Waaw. Wañu bés, xam nga action bi bu fekkee ñi ngi ci wet saako yi di bëre, li ëpp ci kooru Bombardier bu dee bi muy def action bi dafa génnoon ci biti, su boobaa duñu ko homologué.
Dafa génn. Mais bi ñuy song bi Balla moo doon jéem a daan Bombardier,
Waaw.
Bombardier wiite ko.
Bombardier wiije ko mu féete.
Lamba ji.
Balla Bombardier, Bombardier am na confiance fi mu toll
Gën na am confiance.
Waaw.
Psychologiquement Bombardier andi na confiance baa ngi ci kaw Bombardier.
Xam nga Bombardier day mbër moo xamante ni dafa bari ay pexe, ndax dafa jaar fu nekk fu metti, dajeeg ndaanaanu technicien bu nekk. Moo tax bu amee tuuti doole ak fit wi mu yor day daal di serein ci combat bi.
Ok.
Waaw, léegi nag Balla il faut mu ànd ak xelam te xam ni ki muy dajeel ëpp ko doole ñaari yoon ci li ñu ëpp ko doole ci li ñu wane nii.
a dal. Waaw,
Ki muy dajeel ëpp ko fit ci li xew nii. Kon nag moom moo na bëree xel.
Moo tax moom laa la doon wax sànq.
Waaw.
Mais Bombardier tey bu andee tactique gu taxaw rek dina xaw a sonal.
Waaw.
Si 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 si.
da koy sonal bien sûr.
Bu taxawee bañ a gérer boppam, bañ a mam, bañ a déranger, taxaw statique.
Waaw. Waaw.
Balla Gaye nag moo ko warul faj ci loolu.
Delloosi ko.
Voilà,
Balla moo war a indi rythme.
Waaw.
Rythme boobu boo ko indee day tax Bombardier commencé bëgg a réagir.
Balla, voilà,
En tout cas Bombardier est très serein, mu ngi toog gérer combat bi.
très serein. Bi mu duggee ci làmb ba léegi dafa serein. Avant ak pendant mi ngi ni teg di bëre.
Et puis sportivement parlant, Bécaye, avant Balla Gaye daanu ci biti, signe bi mu wonee ba accepté daanu tamit, dafa mel ni kon moom moment boobu lâché woon na prise.
Waaw, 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 tu vois de mi ngi ko ne ñëwal bëre.
Ah, lii day yàq làmb ji de.
Bombardier actuellement nii day jéem a gérer rek, waaw.
Waaw. Waaw, day gérer. Du jéem dara.
Parce que déjà am na avantage u avertissement.
Bu temps bi jeexee dem am.
Arbitre way, arbitre wax naa ak ñoom léegi. Balla Gaye am na ñaari avertissement.
Avertissement, Bombardier am benn.
Bombardier am benn.
Waaw.
Gis nga bu arbitre bi sifflé ñu arrière.
Sitor def nii tamit lu baax la, mu ngi gérer combat bi.
Ah non, mi ngi gérer.
Non, Sitor.
Parce que bu joxoon troisième avertissement
Non
Ñaareel yoon.
Balla Gaye 2 rek
mais dama ni saa
Waaw.
combat bi
wu nu sifflé Balla Gaye dina arrière, Bombardier arrière.
Waaw.
Mais pour lan?
Waaw. Ah Balla, ah non.
Eh non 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 non.
Ah oh.
Eh waay ndaw,
Lii saboté la ah.
mais Balla
Bécaye, yaakaar naa ñaari grand champion yu toll nii war nañu bëre combat bi, dañ ko war a bëre, mais kii taxaw fii, kii taxaw fii, war nañu bëre combat bi.
Waaw. Mu jeex. Mais Balla Gaye moo war a jël initiative.
Balla Gaye moo war a jël initiative parce que moom
Deux avertissement.
Waaw.
avertissement. Oui, kii am na trois, kii am na benn, kii am na ñaar.
Ñaar, waaw.
Ah oui.
Te premier round bi léegi mu jeex, 15 minutes yi léegi mu jeex, 15 premières minutes yi léegi mu jeex.
Parce que ñu ngi commencé 39 te il est 56.
Léegi arbitre bi sifflé les 15 dernières minutes, les 15 minutes yi.
Jeex na.
Waa jeex na.
Arbitre bi sifflé, temps bi jeex na.
Temps bi jeex na. Léegi dañuy dem pause.
Léegi pause bi mën na may Balla Gaye mu récupérer amaat sang bu bees, mayaat Bombardier mu récupérer moom tamit amaat sang bu bees ba pare.
Non, Balla bu ko topp.
Waaw.
Ba pare nag
Balla déedéet, Balla demal sa cumikaay yi, demal sa cumikaay yi, demal sa cumikaay yi.
moom Bombardier dafa am avantage. Bombardier moo daanoon, xam nga wuy ma, psychologiquement dafa neex a expliquer.
Moo daanoon. Waaw,
Ba pare ama ñëwaat fii.
Bombardier moo daanoon ba pare, actuellement moom moo dominé par point.
Bénéfice.
moo dominé.
Donc moom bu ko neexoon sax mu téye yéen 15 minutes,
Waaw,
Waaw.
bu jeexee yëkkati loxoom mu
Xool
ñu mu ñibbi.
ñibbi.
Ba pare chute
leen arbitre yi, arbitre
Donc c'est à Balla
bi, xoolal
yi.
Gaye.
Voilà, xoolal
chute bi, chute bi.
Attention le ralenti ci biir.
action bi mi ngi commencé ci biir.
Waaw.
Xoolal bu baax action bi.
Ok.
Il faut ngeen xool position arbitre yi,
C'est un Nour bien mi gis na bu baax a baax.
position Sitor Ndour.
Gis na bu baax a baax.
Xool leen Sitor ndax sex na ak sifflet bi.
Balla daf ko caxabal.
Balla moo tante.
Balla moo tenté ci biir giiw bi.
Bomb génne ko.
Bombardier sànni ko ci biti.
Waaw.
Ah waay,
Non non.
Ah.
ah ah,
Non, fii jël du mun a am nag.
Ah non non.
Non non non.
pourquoi jëlu du mën a am?
Du mun a am. Pourquoi jël du mun a am? Booy dañoo non xam nga.
Pourquoi? Waaw, loolu laa bëgg a xam.
Waaw, léegi pour li nga bëgg a xam nga mooy lan?
Waaw, parce que dafa romb deuxième saako bi,
Waaw, dafa romb saako bi ba ñoom ba dox ci biir saako bi, Bombardier fekk ko dox ci saako bi, daan ko ci biti.
dox ci saako bi.
Bu doon da ko fëkk ci biir,
Waaw.
Waaw,
Waaw.
bu ko daanee arbitre joxe jël rapidement.
Da koy homologué.
Mais lañ dox ba génn ci biti,
bëti,
Ba doog a bëre.
ba taxaw ci biti ba pare.
parce que li leer mooy Sitor du def lu dul règlement.
Waaw.
Non non non
Déedéet.
Non non, je le connais.
non, règlement la gaa. Du neex a dégg nag pour le Sénégalais lambda baa kuy seetaan daan wéy dafa war a dañ ko war a jox jël bi parce que daf ko jëlee ci biir.
Dëgg la. Waaw. Waaw. Déedéet. Déedéet.
Daana ko ci biti.
Waaw.
Mais dañoo génn ba ci biti ba taxaw. Je l'ai expliqué suñu dernière émission lay dégg bu mujjee. Zone de vérité mooy digg bi, beneen zone bi mooy zone de sécurité.
Seetaan naa ko.
Zone de sécurité boobu ñu taxaw ñoom ñaar nag dañ fa taxaw ba pare ba fa stop, Balla Gaye doo ko daanu.
Mooy beneen bi.
Donc arbitre bi di indiwaat.
Gis nga conseil technique baax na. Gis nga ñii ñi ngi wax ak Balla Gaye. Mais Balla Gaye ku koy wax tey technique nga war a waxtaan ak moom.
Man non, man pour man Balla Gaye dafa dem war a bëri bëri bi.
Waaw.
Mën na am lu ne.
Waaw. War a bëre.
Pour man loolu la, dafa war a dem bëri bëri bi.
Dafa war a ñëw.
Mais nag day bëri koo xam ne dafa lucide.
Waaw.
Seetlul Bombardier bi mu duggee ci làmb ji ba léegi fi mu toog la toog.
En tout cas Balla Gaye moo commencé gis mu bëre ba léegi mosuma gis mu attitude bii.
Dafa serein.
Attitude bi.
Waaw.
Taxaw di déglu conseil religieusement.
Waaw.
Te booy xoolaat ñaar ñi koy conseil nii lan lañ ko mën a conseiller nga bëgg a xool.
Mais Bécaye,
Voilà,
Lan lañ ko mën a wax?
Bécaye li ma
parce que ñaar ñi duñu ay technicien.
Foofu laay waxee.
Non, mën nañu xam lamb mais
Foofu laay waxee. Est-ce que duñ ñu ko ñëwal jeexal bëre bi? Fekk bomb moom loolu la am na pièce bu mu falal.
mais Bécaye, man li ma gis nii combat bi ak lu mu munti xew après recours, ragal naa recours am si combat bi.
Ah non, recours dina am,
lépp mën na nekk si
Damay ragal recours, recours dina
recours dina am, recours
lépp mën na am.
am si combat bi parce que affaire bi
parce que waa Mbour dina def recours, kooku c'est clair.
Danañ ko def.
ci biir géew bi la amee.
Parce que xoolal action bi toujours ci biir géew bi la.
Parce que Balla Gaye 2 mooy tenté action ci biir géew bi,
Xoolaatal action bi, xoolaatal action bi,
Xoolal
mais waa ji dafa diis ci combat bi, dafa diis,
xoolaatal xoolaatal Bécaye
Iba,
Bombardier
dem nañu.
xoolal
dafa diis.
Xoolal
Iba, xoolal Iba, xoolal ko action bi.
xool caxabal Balla Gaye dugal ak côté droite, côté bi nga xam ne nekkul côté forum la bëggoon dugal, Mu moom mu xañ ko jàpp bi ak loxo càmmoñ.
Waaw waaw waaw, gis nga mu xañ ko. Waay waay
Ba léegi Balla dugal loxo càmmoñam, mu def rotation bëgg a ñëw liggéey côté droite bi.
waay.
Ah, bu ko embarqué
Waaw waaw, lii xam nga lii.
Ah non, Balla fii xam nga fii Balla warul bëri li.
boobu ay Bombardier daf ko déjoué.
Ah gis nga,
Ñu génn taxaw nañ ci biti ñoom ñaar ba pare.
Da ko desi.
Ça y est, fii dara mënu fi am nag.
Ah
Logiquement parlant, règlement arbitrage daa wax de. Ci lu ma gis ci ay kayit jàng ko fii, loolu na nekk jàmm ak salaam.
am na lu xew fële tamit. Waaw, bu mu yàq làmb ji.
Mënuñu ko. Alkaati yaa nga fi ko fa naan yàq daa mu yeew la.
Waaw, doy nañ sëkk de.
Non mais man j'aimerais bien que Balla Gaye ñu ay technicien wër ko. Waaw, loolu moom comme ni Bombardier amee technicien bu taxaw ci wetam, loolu doon naa ko bëgg. Parce que waaw, peut-être Lamine Golo, peut-être Lamine, parce que Bombardier il est toujours avec.
Ma ne ku jàpp noonu
Waa ñii ñan la?
Ok, de Douglas la, Douglas nag.
Douglas Ak assurance.
du la ancien mbër ndeysaan.
Assurance wala ambulance. Assurance wala ambulance.
Repos 5 minutes pour ñaari mbër yi, bu ñu ñëwaatee war a bëriwaat 15 minutes. Ci 15 minutes yooyu nag su yëpp yemee, Bombardier moo yóbbu victoire bi parce que Balla Gaye moo plus d'avertissement.
Waaw.
Booleeg avantage yu sortie chute bi am hors des sacs.
Waaw.
Su boobaa contestation du bëri.
Chute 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 derrière les sacs.
Derrière les sacs, exactement.
Nan ko tuddee chute.
Oui.
Chute la, xamuñu ndax léegi chute bi chute accordé du c'est pas accordé.
Bien sûr. Non.
Mais chute la.
Chute la derrière les sacs, bien sûr.
Waaw, chute la derrière les sacs.
Xam nga Bécaye.
Waaw.
Balla bu est-ce que andi na état bu tax mu mën a forcer Bombardier tey?
Ba dafa mel ni ëpp ko doole ah.
Loolu jar na laaj. Non.
Ëpp ko doole de.
Loolu c'est loolu lu jaral
Ëpp ko
Ëpp
lijjanti la.
fraîcheur.
ko doole.
Parce que li tax mu téye boom ci premier round bi, mu jóge mu taxaw di ko di woo Bombardier, Bombardier di ko woo, te yow nga moom comme war a jëli revanche, ñëpp da ngay ñëw pour dox ci kaw Bombardier loolu.
Waaye nag Pala.
Ah.
Dox ci kaw Bombardier nag dañ koy wax rek waaye.
Ah mais moom
Bombardier bu doxee ci kawam day taxaw.
Bombardier boo ko songul mu song la yow tamit.
xam nga boo jaayee làmb ji ni ko 5 minutes, une minute duma la ko may.
Waaw.
Dinaa la duma daan la.
Waaw, mais da doon jaay làmb ji.
Nit ñi bu ñu ñëwee loolu la ñuy xool.
Bécaye, xoolal ma temps bi encore lu mu lay jox.
Waaw.
21 heures 1 minute. Arbitre bi sifflé waat na.
Arbitre sifflé na encore 15 minutes pour départager nos deux grands champions.
Balla.
Avantage Bombardier quand même, psychologique, hein, et plein de choses, hein.
Ba pare ñoom ñaar ñëpp tànku càmmoñ la ñu teg. Waaw, tim seen tànk di léewtoo. Waaw.
Balla Bombardier.
Mais lii Balla Gaye 2 moo war a def combat bi parce que instant bi mu ngi ci trois avertissement, Bombardier def deux avertissement.
Loolu laa wax. Deux avertissement.
Te li leer arbitre bi dina leen joxaat avertissement.
Bu ñuy bu tee dinañ leen joxaat avertissement.
Waaw, bien sûr.
Te bu ko répété waat ko du ak 15 minutes, hein.
Waaw, Yàlla bu mu Yàlla bu mu jeexee ci loolu daal, Yàlla bu mu jeexee ci loolu.
Parce que chaque une minute, 2 minutes, ça dépend ci appréciation am. Buñ taxawee nii taxawee nii 2 minutes defuñu ko dara, dina ñëw dool leen beneen soo moytuwul.
Mais man Bécaye, li ma gis ne combat bi côté physique dafa feeñ ci combat bi.
Waaw.
Ah,
Ah kay.
Wàllu physique dafa feeñ ci combat bi.
moom laa doon wax léegi, waaw. Waaw.
Waaw, physiquement dafa am lu ci feeñ.
Eh, Bombardier jaayul dara. Waaw. Bombardier jarul fecc, boo xam fecc bi
Day yàq, day yàq, day yàq, day yàq.
day yàq, voilà. Na taxaw léewtoo rek.
Parce que ab lii muy fecc ni arbitre bi mën na ko ci jox avertissement.
Parce que lii moom passivité la. Lii passivité la.
Mais pourquoi Balla war a accepter lii?
Ah mais bu fekkente ni dem nga ci kaw adversaire bi fekk fa loo xamante ni foogoo ko woon, di nga téye sa bopp.
Ah. Ah mais non.
Parce que Bécaye moom bu fekkente ni moom Balla la mu fekk foofu du lu ko arrangé bu ñëwee ah
Bécaye, wallahi. Ah kay, man wallahi dama sentir ne dama ne Bombardier bu taxawee téye boppam bañ a bëree, dafay poser problème Balla Gaye bu dul jeex.
waaw,
Waaw.
Bu toppee Balla Gaye ci rythme am nag, mën na jaa faxasalu daanu ca.
loolu moo am ni. Waaw.
Mais ni mu toogee nii téye boppam
Léegi nag moom dafa ñëw dafa ñëw téye moom.
Mais man li ma jaaxal, Balla moo ngi ne la Bombardier ñëw, mais premier round bi Balla Gaye moo doon dem di fekki Bombardier.
ab avantage.
Waaw, mais Balla moo war di fekki.
Moom moo war di fekki, il faut mu jëli.
Parce que mooy wut revanche.
Waaw, mooy ut revanche te moo am trois avertissement.
Te moom fi ñu toll moom moo war a bëri pour am dara.
Trois avertissement.
Mooy li ma la doon wax léegi. Ci comb ci Balla Gaye.
Ma ne la côté physique dafa feeñ ci combat bi.
Waaw.
Wàllu physique dafa feeñ ci combat bi.
Dañoo ñamante.
Waaw, boo leen xoolee sax ñoom ñaar physiquement.
Jàppante yooyu, jàppante 15 minutes yooyu am na lu bari lu ci feeñ.
Arbitre day joxaat avertissement léegi bu ngeen taxawee nii parce que bëriwuñu la, ça c'est refus de combat la pour ñoom ñaar ñëpp. Bu ñu leen joxee avertissement, joxaat leen avertissement, bu àggee 5, ki am 3, ki am 5, mu jeex.
Bécaye, ragal naa combat bi yàqu de.
Ah loolu nag mi ngi gars yi nag
Ah non, si Sitor mi ngi def tout pour négocier ko.
attention, mi ngi négocier, ah kay.
Sitor li mu def nii ak njàmbaar la.
Waaw, beneen.
4
Avertissement.
4
Waaw, ak moom tamit. Waaw, yéen ñaar kenn bëriwul, da nga koy partagé. Kii 4,
3.
4 mu des benn, benn moo ci des.
kii 3. Waaw.
Ah
Voilà. Bu ngeen defaatee 2 minutes. Non Balla, non Balla.
Non, Balla yaa war a bëree.
Ah kay.
ah way.
Moom war na mooy moom moo yaay jël si revanche.
Yaa am ay plus d'avertissement.
Way, yaa gën a nekk xale.
Ba pare waa ji am avantage psychologique gu gën a daan la hors des sacs. Ba pare daanoon la, attention. Il va falloir gars yi comprendre nag li Bombardier def. Dafa ñëw taxaw ne daan naa benn naa téye sama bopp.
Ba pare ba pare am fi benn chute bu ñuy werante.
Ah mu nekk ci avantage am moom Bombardier.
Waaw. Et puis bu même bu oui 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 oui, Balla Bombardier.
Ah ba tey. Ah
Combat bi ragal naa du ak 5 minutes, du ak 15 minutes, ah.
Balla Bombardier.
Nii bu ñu continuer si doot na arrêté joxe benn avertissement, lamb gi tas.
Lamb ji jeex.
Mu fàttali ñu nag Boy Niang ak ki nga xamante ne moo nekkoon Tapha Tine.
parce que Bombardier il est malin.
Attention.
Bu avancé mu avancé, bu doxee mu dox.
Oui.
Amul loo ko mën a avertir.
Wallaay Diop, loolu laa la doon wax avant combat bi.
Waaw.
Balla bu ñëwee fekk Bombardier téye boppam dina am difficulté, maa ngi la ko doon wax au départ combat bi.
Moo am ni.
Waaw.
An ah. Sogo sogo sogo.
Eh, ña nga ca biti.
Cinquième avertissement.
Cinquième baa ngoog.
Attends.
Cinquième baa ngi noonu.
Cinquième baa nga noonu.
Ah, Attention.
Cinquième baa ngi noonu.
Cinquième baa nga noonu de.
Ah bon?
Négocier na ko, négocier na ko, négocier na ko de.
Négocié na ko.
Négocier na ko.
Dafa sauvé combat bi foofu.
Waaw, Sitor arbitre bu mag la. Négocier na ko, mais avertissement la ndax sortie la Balla Gaye def.
Ah kay.
Sortie la def.
La moom gaa.
Waaw, lu leer naa ñi la.
Sortie la Bombardier.
Xoola Pape Mama Fall la ngi gedd di ñibbi.
Waaw.
Gisoo ko, Balla moom dafa mel ni Balla dafa bëggoon làmb ji yem foofu. Moustapha.
Si.
Dafa mel ni bi Balla génnee léegi dafa bëggoon ñu tas làmb ji, parce que ci xeex bi ñu weccente léegi am na lu ci xew loo xam ni.
Mais tout à l'heure sax Balla Gaye jël Xaw a titubé.
Moom laa wax. Waaw, moom laa wax.
Parce Li Bombardier bëgg la ko Balla fekk door xeex bagarre yi dooruma dóor la.
Ma ni loolu xew noonu. Looloo.
Donc nag Bombardier, il est fort en ça.
Il est fort en ça.
Recevoir na crochet droit boo xamante ne.
Waaw.
Ça fait un peu bouger les choses.
Ah bien sûr, waaw.
El Hadj Palla, li ma waxoon rek, combat bi physique bi daf ci feeñ.
Non, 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 Balla, non, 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 du bëre, bul sonn.
Balla bu wax ak arbitre bi.
Am na lu des parce que un Balla Gaye physique.
Non, bul sonn.
Ah, Balla, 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 Balla lu muy def nii?
Non, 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 non.
Mais Balla lu muy def nii?
Kaay bëre way. Balla demal bëre.
Ah non. Non, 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 non.
Balla demal bëre.
Na dem bëre.
Non, Dafa ni Bombardier dafa am gaañu gaañu, na dem ci docteur bi.
Élément du terrain, demal bëre. Deful dara. Ah bon?
Ensuite ba
Mais loolu arbitre koy wax. Bécaye.
Bécaye.
Loolu arbitre koy wax.
Ba kii Balla Gaye mënul bëre di arbitrer boppam.
Waaw, mais c'est une façon Ça sportivement.
Balla Gaye 2 mënul bëre di arbitrer boppam. Donc c'est à l'arbitre moom moo war a wax ne mbër demal faju ji.
C'est une façon de stopper le combat. Xam nga stopper combat dafa am.
Waaw.
Balla hémorragie bi la coupé noonu.
Voilà.
Annoncé ko mu ñu dem faj ko, mu jëlaat benn temps pour jekkandikuwaat.
Waaw. Parce que bi ñu jaxasoo wecconte ku Balla jël na remise boo xam ni.
Ah kay.
Dafa mel ni lu yóbbu.
Mu titubé wéy.
Foofu bi ñu dawee jàppante moom Balla moo arrière génn saako yi.
Ah kay, ah kay.
Foofu nag avertissement la woon ndax sortie la def.
Logiquement, oui.
Mais arbitre mais da ko négocier.
Ku ko négocier, l'arbitre?
Sitor.
Waaw.
Mais waru ko, war na ko négocier, est-ce que?
Ah, loolu nag Sortie moom sortie la.
Sortie moom amul.
En tout cas Bombardier am na beaucoup de choses yu mu war a def après le combat.
Waaw.
Ci ay recours.
Combat bu bëri polémique la moo ngi nii.
Il va falloir encore redoubler d'effort hein.
Gis nga Aline Gueye.
Le manager, waaw.
Am na lu muy kaas. Gis nga ko.
Waaw.
Am na lu muy kaas ndax xam ñoom xam nañ règlement bi, xam nañ ni avertissement xajoon na foofu.
Loolu bomb.
Waaw.
Amul dara lu mu yàkkamti.
Non, non.
Balla boo taxawee bougé wuloo. À coup À coup sûr.
21h08, arbitre bi sifflé waat na combat bi. Te li leer bu ngeen continuer nii léegi arbitre bi tas combat bi.
Ah, la koy tas.
Du ko tas de. Tas de amul, non, cinquième avertissement mu jeex.
Da koy tas. Waaw.
Bombardier yëpp victoire am. Balla xam nga sànq indi na benn rythme.
Waaw.
Pour jeexal combat bi.
Parce que damay bëree.
Mais dafa am lu ko ci fekk.
Am na lu fu fekk.
Waaw.
Am na fu fekk dafa répondant.
Am na lu ko ci fekk.
Ah.
Waaw.
Bomb su taxawee téye boppam.
Waaw.
Balla dafa am beaucoup de difficulté.
Waaw.
Balla Gaye 2 dafa war a xam ne cinquième avertissement day ñàkk combat bi.
Ah bien sûr.
Waaw.
Moom xam na ko.
Cinquième avertissement day ñàkk parce que lii.
Waaw.
Léegi Sitor Ndour sévir.
Waaw.
Sitor Ndour léegi mu avertir ñoom ñaar te bu boobaa combat bi de.
Xam nga xam nga Ak li amoon léegi.
Bombardier la ñuy jox victoire bi. Waaw.
Ñu gëmm ko. Bu arbitre combat bi déroulé nii loolu mooy amaat. Waaw. So
Bombardier dafa fermé bëre Balla Gaye 2.
Waaw.
Complètement.
Bu wàccee mu wàccee ànd ak moom.
Dafa taxaw rek jéemul song.
Daf ko fermé ko Waaw.
Même su ko Balla dóor si jéemul song.
Waaw.
Moom day taxaw contenir ko.
Pied gauche pied gauche bi ko Bombardier lalal loolu moom mooy problème mu Balla Gaye 2 ci combat bi.
Parce que Balla- Et puis Balla mi ngi gën a sawar ci mbër moo xam ne da ngay attaqué.
Waaw.
Balla munoo bëree. Léegi li may ragal a ngi ñëw.
Cinquième avertissement. 5, 4.
Jeex na.
5.
Jeex na.
Combat bi jeex na.
Jeex na, dañuy koy jox victoire.
Waaw, oui, c'est logique.
Waay.
Victoire logique.
Victoire logique.
Non, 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 il faut le dire ça.
Waaw, Jaxate Jaxate.
Balla a été quand même.
Waaw. Tey Balla bi nu gis.
Waaw.
Ak Balla bi nu daan gis. Ça fait deux. Daawul wax da daan ñëw daf daan bëri.
Non, non, non.
Parce que Bécaye, attaques yi Balla Gaye def yëpp.
Waay.
Li tooy ci moom la jóge.
Waay.